Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Vidéo bi ñuy def nag, du ma ne soutien sax, ndax wax dëgg Yàlla, kenn ci ñun bu ko dara dalee, dafa mel ni daf ñu dal ñun ñëpp. Kii nag, vraiment, je pense que ñëpp ko seedeel, même seede bi la. Képp ko waxal ci moom lu baax rek la lay wax ci moom. Démb ba tey nag ñu ngi ñuy solliciter pour ñu àddu ci, waaye par respect dañuy bëgg toujours balaa ngay àddu ci dara nga am ci ay information yu la leer. Moom nag ñu ngi koy wooyee Sëñ Saliou Ndoye.
Naby Vision.
Voilà, fii ci Amérique la dëkk. Nee ñu moom Sëñ Saliou Ndoye, defe naa ñu bàyyi ngeen déggal seen bopp, après ñu àddu ci. Waaye lépp lu ñuy ñaan sénégalais yi déjà mooy soutien bu énorme ci côté pétition bi. Te xam naa aussi dinañu wax ak kilifa yi, bu ma nee kilifa yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor mbiram déjà. Comme ça ñun ñëpp ñu fexe ni ñu taxawoo sénégalais bi. Parce que nag li ko dal nii dafa doon loo xam ne dafa bari ci suñu société bi tey, maanaam li may ne language barrier. Sénégalais yu bari tey ñu ngi ci jafe-jafe, ñàkk dégg làkku anglais bi moo leen ci def. Parce que policier mën na laa fekk sax nga taxaw, mu ne la nee nañu yow yaa def li, yow yes rek nga xam. Parce que anglais, boo leen fàttale ko, même Sénégal wala fii wala fu mu mën a doon, sénégalais moom boo koy neen dara rek, yes, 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 yes lay wax. Donc ñu dem ñu déglu le cas Sëñ Saliou Ndoye, après ñu wax leen aussi pétition bi mën ngeen ko signer massivement, parce que vidéo bi ñuy def ni ci TikTok bi dinañ ko dugal ci 1 million marche bi, te dinañ dugal lien bi ci commentaire yi. Comme ça képp ku man nga signer pétition bi te ñu élargir ko, nañu am sax ay millions de signatures. Macha Allah, daf koy gën a dooleel rek. Comme ça lii dinañ ci jaaraale vraiment autorités yi xam ne sénégalais yu bari ñu ngi ci réew mi waaye dégguñu lakk bi. Donc loolu rek mooy doon seen punition, parce que dégguñu lakk. Acca ñu dem déglu ñii nga xam ne ñoom ñooy représenté suñu frère Sëñ Saliou Ndoye.
Naby Vision.
Amuñu woon sañ-sañu wax ci ndare kadu dañoo wax ak avocat bi ba mu wax ñu ne sañ ngeen ko. Ci li Serigne Saliou waxtaanee ak Serigne Ousmane, wax ko ni moom li mu seede te Yàlla xam ne noonu la demee. Loolu lañ bëgg a waxtaanee ak yéen ba mu leer ci bopp ñëpp, ndax lu ñu teg ci ab deram la te waru caa tegu. Ñu fas yéene ñun ñëpp nag loolu teggiku ba set wicc. Serigne Saliou nee na dafa doon liggéey ci Uber, ab client bu jigéen woote, ñu jox ko ni ñu ko baaxoo defee, mu nangu jël ko fa mu ko war a jëlee, di dem ak moom ba ci diggante client bi laaj ko lu jëm ci xeeti musique. Xam naa ñàkk a dégginu anglais bi na ca am na mu waree dana waral déggin wi wuute, ndax ñoom bu ñu lay laaj musique ci ñun ñi xam ñoom ñi demee, bu ñu la nee ndax di nga déglu musique, day wane ni ñoom dañoo bëgg ku leen ko tegal. Waaye nag bu ñu la laajee ndax yow da bëgg nga musique, nga defee ne dañ la laaj ndax yow bëgg nga ko, boo ko déggeewul ñoom ni ñu ko bëgg a waxee, da ngay tontu ni yow doo déglu musique. Loolu moo doon tontul Serigne Saliou. Mu ne ko ci looy déglu? Mu ne ko alxuraan la ñuy déglu. Mu ne ko luy loolu? Mu xamal ko ne ko mooy téereb jullit yi, alxuraan, xasida. Kooku ne ko man duma déglu loolu, daal di téye làmmiñam. Nes kii si mu mel ni ku bëgg ubbi bunt bi génn, te boobu ñu ngi ci kaw highway yi.
Naby Vision.
Mu mel ni ku bëgg a puus bunt bi. Saliou ni ko looy def? Mu ne ko damay génn. Mu ne ko fii du génn kaay, ndax dañuy dawal te ñu ngi ci highway yi. Highway mooy autoroute, dafa dangereux. Ndaw si ni pat ba yàgg, nes kii si mu ne ko baal ma, damaa mel ni sama xel dafa jaxasoo. Kon continuer ñu jëm fa nga ma jëmee woon. Saliou continuer génn highway bi di jëm fa mu ko jëmee woon, fa ndaw si jëm. Loolu daal lañ jot a wax. Ñuy daw ba yàgg, ñu seen auto police yi topp ci seen ginnaaw, daal koy taxawal. Xamut lu tax ñu taxawal ko. Ndeke kii ci téléphone am am na ku muy teg santeel ni ko ki ma yab di ma yóbbu daf Forcé ma bëgg a génn, mu téye ma ci oto bi ba noppi doon sàgganu ci sama kanam. Lii daal lañ ko téye, muy forcé nit ci lu ko neexut ba noppi sàgganu ci kanamam. Loolu nag di lu ñaaw ci ay kayit, waaye nun ñi xam xam nañ loolu dara nekku ci. Saliou it xamut sax li ndaw si wax, ndax waxante wuñu ba police taxawee it anglais yu gaaw yeeg yu bari yi tax na la ñuy wax sax leerul ci moom, xamutoon lu tax ñu topp ko, ci lañ ko jël yóbbu. Loolu nag dafa ñaaw ci kayit ak fii réew mi toll, ñaaw ci làpp ay nopp, waaye ñun ñi xam xam nañu, waaye ñi xamul xamuñu. Lii nag day gàkk-gàkk ci aw turam, waaye mënu cee taq. Loolu nag loolu tax ñu fas yéene xeex loolu ba mu jeex takk. Kon taxawaay ci war.
Voilà, donc je pense que li nga xam ne moom la suñu frère bu baax bi wax dafa tënk lépp. Donc lu ma ci yokk rek, c'est pour gën a jaxase xelu nit ñi wala gën a confuse nit ñi, ndax lii moom lu leer la ba noppi. Waaye dañuy ñaan bépp Sénégalais, comme niñ ko daan defee avant. Voilà, amul xàjj ak seen. Ñun Sénégalais yépp ñoo bokk ndey ak baay, te ñun ñëpp bépp kuréel lañu, te ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Donc ñuy ñaan bépp Sénégalais bu nekk fii wala bi beneen réew wala foo mën a nekk ci àdduna bi, ñu jàppale suñu frère bi sëñ Saliou Ndoye ci pétition bi pour commencer signer ko massivement.
Naby Vision.
Ci côté yi ñuy laaj aussi pour nit ñi dajaleel ko, gars yi dugal nañ ko. Topp leen lien yooyu ngeen dugal fa lépp lu waay man pour soutenir sa frère. Dinaa dugal fii sax aussi li photo boobu ma am ak numéro way Orange Money beeg yooyu, dinaa ko fi dugal. Waaye nañu def lépp lu ñu man pour supporter suñu frère bi, pour doo maanaam buñ ko jaay doole. Comme ni ma leen ko waxee rek, lii yàgg na fi ak Sénégalais yi, language barrier, maanaam du ñu dégg làkk. Ñu bari tey ñu ngi ci biir kaso, looloo leen fa bàyyi, ndax dañ leen di laaj waaye xamuñu lu ñuy tontu. Te xam nga police bu la arrêté doo am interprète sur place. Waaye li gën te ngeen nar koo ta war koo continuer di ko tàmm, bàyyi leen dina yes ak non, mais plutôt bu leen police arrêté rek ne leen ko lawyer, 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 concentré wu leen ci loolu. Wala ngeen ne police call this number, call this number, call this number, nga jox leen numéro comme man wala keneen koo xam ne dégg na anglais pour mu mën a déggante ak ñoom. Waaye moytu leen police di leen laaji question ngeen di tontu, ndax mën na leen dugal ci ay jafe-jafe.
Naby Vision.
Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ngeen soutenir suñu frère. Dinañu dugal lien bi ci Facebook bi lañ ko mën a dugal, ndax TikTok bi mënuñu fa dugal lien bi, duñ ko nangu. Waaye Facebook bi dinañ fa dugal lien bi ci commentaire yi, ñëpp mën ngeen faa dugg ngeen signer pétition bi. Waa salaamualeykum wa rahmatullah.